Askan wi yeewoo si Ngiraaneen, rawat na si li wër marché bi, lank nanu kat nii kenn du fi amal bassin de rétention. Ginnaaw bi nu njoxtee ni projet bu nu mel day ñu ngi koy rumandaat, ndaxte sax am na mission bu ñëwoon ngir xool si barab bi nga xamante ni nag marché la. Marché bii nag dañ ko doon liggéey te àggul, te Serigne Saliou Mbacké joxe woon ndigal bi atum 2017. Tey jii nag population bi jàpp nañu ni ñàkk respecté gox bi moo waral ñëw fii di fi amal bassin de rétention ak lépp lu mu àndal ci wàllum insécurité. Assemblée générale bu nu amaloon teewoon na fa Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Khadim Mbacké, ñëpp daal ak mboolem talibé. Population bi kenn desul woon ba ci ay délégué de quartier. Décision bi ñu jël mooy lànk ne lii du fi amee.
Loolu moom nit waru koo mën a xalaat, ndax bale kër sotti kër jàmbur kooku amut fenn.
Bañ-bañ bi ñu am mooy li ñu dégg ne dañ ko fi bëgg a nisar te bëggunu ko arrangé wunu mu bañ fee am.
Ñoo ngi fii toog di leen xaar ba ngeen ñëw. Ku fi man di ñëw boo ne benn keneen du la fi fekk si, te loo fi jëlee na la neex, ndax mbéjum kanam la boroom a koy fajal boppam.
Dañu ne am xel du banku, ab cër nag mën naa banku, ndax nun murit foo nu fekk dañuy bank suñuy cër, waaye bankuñ sunum xel, ndax tubaab daf ne ce que tu fais sans moi est contre moi.
Bu fekkoon ne jaar nañ ko ci yoon, ñooñu ñëpp dañ ko yëg, waaye kenn yëgu ko ci. Dañoo bëgg a jaar ci suuf def li ñuy def te duñ ci yëg dara. Waaye nag sàccum ndënd yomb na, waaye foo ko tëggee moo jafe. Loolu la war a wax. Waaw, loolu la war a. Léegi daal li ma leen di ñaan, bu nu yàq, bu nu def lenn, nan nekk lan nekkoon, yaru, nekk ay taalibe, am ab yar ak i teggin, bàyyi kilifa yi dox ci suuf ñoom ba tële. Bis bu fi nit ñëwee nag bëgg fee def laneen lu bokkut ak marché, su boobaa moom day jaar ci suñ kaw door defar marché bi. Waaw, loolu moom na ko xel.
Ñoom li ñu bëgg mooy seen marché ñu rétablir ko, ndaxte ñu bare joxe woon nañu kat seen koppar.
Nan ñaan ci Yàlla sunu boroom ñu defaral ñu ko, ndax marché bi sëñ Saaliw moo ko fi defoon, tudde ko maam Astawaalo. Maam Astawaalo woo moomee nag moom lan ñaan Yàlla defaral nu marché bi mu continuer ak jàmm, ñu nekk fi di liggéey, ndax dañuy daan suñuy doole.
Promoteur bi nga xamante ni moo ko jiite woon commencé na fee jaay lu baree bari, ay nit versé fi seen xaalis, ba ci place yi nga xamante ni mooy taabal yi ci biir marché ñu daggoon ko doon ko jaay par 150 000, am nañu ci jot a versé seen xaalis bu baax a baax a baax. Seen soxna Binta Jong mi firnde na ci kayitam a ngi nii, 150 000 lañ ko jaayee place bi, versé na li nga xamante ni mooy 50 000.
Ñoom nag joxante nañu rendez-vous bi si di ñëw ngir ñëw fii assiégé ko, def ko place su liggéeyukaay ba kenn du fi mën a def bassin de rétention seeni kàddu.